Solidarité des femmes dans cette histoire.
Non, amul, parce que bu amoon, je pense que xaw ma ba xam Aïda Mbodj wax na tey, mais nee nañ jigéenu Yeew yi tase nañ. Je sais pas ba xam suñu yaay ji Aïda Mbodj nga fa woon, mais tey boo demee ba sa moroomu jigéen di wax ne yow à 50, tu as sa date de naissance 72 la, mënoo ëmb, ëmb bi ñuy wax du dëgg, mais ñoom dañoo xamut. Man sama rakk dafa ménopause te man ménopause guma.
Elle est née en 1981.
Non, pour te dire que te ma petite sœur, elle est de 75, un an laa ko mage, dafa ménopause te man ménopause guma.
Waaw.
Non, ñu baal ma, il faut ñu leeral ko. C'est pas non, à 50 ans. Barki démb.
Et Tidiane Kounta affirme qu'elle est née en 1980.
Déggoo ma la, date de naissance su nit sax. Date de naissance su nit sax laa fi du nekk sax di werante, parce que Sénégal la ñu nekk.
Waaw.
Li ma wax barki démb ci xale bu jigéen bi ñu violé.
Mais yow noo xamee ni ménopause?
mën na ne Non, mais jaruñu ci yegg parce que fi mu toll nii tey.
C'est pas l'objet du débat.
Non, may ma ba der may ma, dama koy tontu. Xam nga nu ma ko xamee. Tey su ma yeggee du ma julli gee ndax mënumaa julli.
Déglu, déglu.
Te ku setul doo julli.
Ah, Malal mu ne.
Malal dafa laaj nan laa ko xamee. Ne man ménopause ma. Ma ne ko bu ma yi ñibbee du ma julli gee. Ndax boo setul, boo dee fu toll yëfi jigéen dal la, doo julli gee.
Tontu na la de.
Waaw, déggoo ma de.
Ah, mais loolu non, mais ça
La may teree woon bu koor jotee rek moo ma dal. Non, dëggantaan. Xam nga tey fii Sénégal mënoo fee nekk di werante atu jigéen. Mais barki dem maa ngi nuyu Ndeye Camara, elle est aux États-Unis, mi ngi dans notre organisation Tout sauf Sonko, Sonko dégage. Moom Amérique la nekk, ñi ngi waxtaan ci suñu groupe bi, ñuy wax benn jigéen bu am 50 ans, sëy ak jëkkëram, musul am doom ba 50 ans, elle a eu des jumeaux à deux reprises dans ses 50 années. Ëmb, ñun nekk nañ xale, gis mère boo xam ne day ëmb doomam di ëmb, mu ne ñu nekk xale mu jaaxal ñu, ñu ne kii doomam a ngi am doom, moom muy am doom. Affaire bi du ci foofu pour mën a am doom. Te même bu ndaw si ëmbul sax, ëmb yàquwul. Wéq bi mooy lan? Dóor bi mooy lan?
Exactement.
Ko ñooñu waru ñoo fanaan seen kër. Bu nekkee dañ leen wax ne yéen ay député ngeen, loo leen def war na leen, loo leen def di il faut ñu yëkkati seen i maraanu kiirlaay, ay dof lañ. Ki leen wax loolu nax na leen. Yëkkati sa maraanu kiirlaay dafa am nu muy demee, mais flagrant délit, àdduna gis, Sénégal gis, tubaab gis, France gis, Europe gis, ba ñëpp di ko waxtaanee, yow nga yaakaar ne député bi nga doon muur na la. Ah non, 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 nax nga sa bopp. Ñun ànduñu ci lu dul juste injuste, lu dul injuste bëgguñu ko. Tey jigéenu Yewwi yi bi ñu waxee loolu, man sama àdduna dafa tukki. Te léegi lañ ma ko wax sax, man yëguma ko. Que la femme est née, ñun jigéen ñuy nangu ñu ñuy manipuler, góor ñi di ñu jaxase. Ñun en tant que jigéen ñu war a sotante. Li ma wax barki dem ci dossier Adji Sarr, Adji Sarr elle a 20 ans, xale la, te xamuñu sax est-ce que 20 ans la am, est-ce que amul 18 ans, est-ce que amul 19 ans, est-ce que amul 17 ans, dëkk ba la jógee, est-ce que xam na ay atam, xam na ban année la judd. Même bu nekkee dafa fen, même bu nekkee nekkul ci dëgg, dañ koo war a jàppale. Suñu demee ba ca cappaandaw ga Ousmane Sonko am dëgg, Adji Sarr def fen, ñu woo suñu doom indi ko, wala suñu rakk, wala suñu jarbaat, yedd ko ne ko nii nga defee du nii, nii nga defee nii du nii, nii nga defee du nii. Mais y a trop de naféqisme au Sénégal, y a trop de masla au Sénégal. Jigéen ñi nag, ñun lu ñu def dagan na parce que ñun ñoo àndut, ñun ñoo bëggul suñu bopp, ñun ñoo faralu suñu bopp. Man politique du tax benn jigéen ñu jaxase ma ak moom. Ndaw si tey bu saaga woon waa ji te tegu ko ci yoon, ah, dinaa ko faral nag, ndax dóor jigéen kenn du ko dóor. Waaye bés bu ma wéetee moom dinaa ko ne ami, bul doxaleeti nii parce que nii baaxul, nii baaxul, nii baaxul. Waaye nga xool jabaru jàmbur ba mu neex la, nga xool rakku jàmbur ba mu neex la, nga xool jigéenu jàmbur ba mu neex la, nga ne ko tàll mbécc, mel ne ku yor sa xale, mel ne ku yor sa doom biir Assemblée nationale. Tubaab bi di ñu waxtaanee, tubaab bi tey daf ñoo kokkali vidéo boobu, def naa ñëpp gis nañ ko. Tubaab bi nee na ñoom seen assemblée générale, seen assemblée ba ñuy wax, xanaa nag bàyyi nañ ko léegi ndax bu Sénégal baa ngay toj.
Pascal Pro ngay wax.
Waaw, Pascal Pro nee na moom waxul li am de. Nee na moom xanaa léegi nit ñi noppaliku nañ ci ñoom ndax la am Sénégal amul fenn. Non, c'est catastrophique li fi am nii. Man assemblée bi pour moom Macky Sall dafa war a jël ay responsabilités. Sénégal yi moom la ñu voteel, voté lu ñu Mandiago, voté lu ñu Joola, moom la ñu voteel, voté lu ñu Tukulóor, voté lu ñu Séeréer, moom Macky Sall la ñu voteel. Na jël ay responsabilités mu sàmm ñu, moom moo ñu war a aar. Assemblée bii daf ko war a dissoudre parce que fii liggéeyuñu, xeex, defante lu ñaaw, waxante lu ñaaw kese moo leen fa yóbbu. Assemblée politique moo fa am. Man politique laa gis. Assemblée bu ñu dem bay takk ay brassard rouge, assemblée boo xam ne xam nañ kii fii la féete, kii fii la féete. On n'est pas en sécurité dans ce Sénégal là.
Sëñ Abo ak honorable, xam naa di ngeen tontu ci dissolution bi, mais je.